Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 7 fan ci Shawaal, muy weeru kori, di fukkeelu weer ci atum 1446 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 6 fan ci weeru avril ci atum 2025. 7 fan bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere tere waccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci lottu ak tàyyel ak ragal ak nay ak màggat ak mbugalum bàmmeel. Allahuma inni a'uudu bika min al ajzi wal kasali wal jubni wal buxdi wal hërami wa adaabil qabr. Allahumma inni a'uudu bika min al ajzi wal kasali wal jubni wal buxdi wal hërami wa adaabil qabr. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ku nekk ci sa ron keroog sarax ngay nekk ëllëg bis penc ba keroog ñuy teqale jaam ñi. Xadis bi Ahmad nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: kullu mri'in fi dilli sadaqati xatta yufsala bayna annaas. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h45, 5 waxtu yu tegal 40 simili ak 5. Tisbaar 13h37, benn waxtu bu tegal 30 simili ak 7. Tàkkusaan 16h37, 4 waxtu yu tegal 30 simili ak 7. Timis 19h21, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak 1. Gee 20h32, 8 waxtu yu tegal 32 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h0, 7 waxtu yu toftalul dara. Di so 19h17, 7 waxtu yu tegal 17 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
يا من شفاني